مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy teewlu depuis le début du Mawlud édition 2025 à travers l'équipe de Sénégal 7, ñi nga xamante ne ñu ngi ci terrain bi depuis bi ñuy tàmbalee burdu bi ba tey. Donc ñu ngi ak janok ki nga xamante ne nag moom mooy président bu COSCAS, di wuyoo ci turu Maam Ousmane Samb. Donc ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan, parce que mënuñu wax gàmmu te duñu wax rôle primordial bi nga xamante ne COSCAS mi ngi koy joué, waaye coppite yeeg innovation yi nga xam ne am na ci, faw ñu waxtaanee ko. Mais laataa loolu, dama lay bàyyi nga nuyoog internetu Sénégal 7.
Soxna Lalla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant seen invitation, di am mbégte seq ak Sénégal 7 waxtaan ci occasion Mawlid bi, incha Allah taala.
Alors, li ñu njëkk a nemmeeku ren, gis nañ ne COSCAS amoon na benn tenue bu ñu leen xàmmewee. D'abord, lu waral coppite gi, changement?
Waaw, du changement, parce que ci COSCAS daana am tenue bu mel nii, bien que couleur verte bi nag mooy vraiment couleur, mooy couleur d'origine bi, voilà. Mais am na bi ñuy gën a nekk xale, dañu fekkoon te mag ñi changé woon tenue, def ko bu mel nii. Donc gannaaw làqu Serigne Baye Malick, ñu waxtaan ak responsable moral bi muy Serigne Moustapha, mu ne tey ñu barkeele waat ci tenue bi mag ñi mosoon am, mooy tenue bu marron bi. Loolu rek la, mais xam naa très rapidement dinañ delluwaat ci tenue bu verte bi, incha Allah. Mais du lu bees, mas na am. Waaw, COSCAS ñaari tenue yooyu lañ ko xamee. Waaw, verte bi nag léeg-léeg mu changé tuuti, léeg-léeg mu gën a foncé, léeg-léeg mu gën a clair, mais dafa restoon couleur verte. Mais couleur marron bi, xëj na génération bu bees bi ñoo ko minul, waaye couleur COSCAS la aussi. Waaw, si la bokk. Mas na am benn at boo xam ni boobu mag ñi ñi ngi fi, ñoom Pape Ibrahima Samb, nga xam ne c'est le premier président du COSCAS. Ñun fekk nekk nañ ay xale, ñëw fekk leen ci ëttu sëñ Babacar Sy, vraiment ñu sol ay. Waaw, am na sa gàmm goo xam ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane moo ko présidé woon, ànd ak Baye El Hadj Abdou ak Serigne Mansour. Booba COSCAS amoon tenue bu marron bi ñu am nii. Waaw, mais donc mën nañ jàpp ne ñaari tenue yooyu lañ amagum. Verte bi nag moo gën a sax, waaw, moo gën a fés, moo ëpp année yu ñu ko sol daal. Loolu rek, waaw.
Kañ lañ ko créé? Parce que nag gis nañu ne at bu jot dafay màgg. D'abord, kañ lañ ko créé ak lan moo waral création bi, laataa ñuy ñëw si adhérents yi nu muy demee? Parce que gis nañ ne at bu jot rek lim bi dafay gën a yokk, te bëgg nañ xam aussi ci yan condition lay nekk.
Bare yaa na ñu nekk COSCAS nii ne si ay responsable, COSCAS moo leen mag. COSCAS ñu ngi ko créé 1968, du mouvement bu bees. Waaw, bari na ñu si nekk ni membre, ñi si ëpp booy COSCAS du juddu judduñu. Waaw, donc 1968 lañ ko créé. Waaw, mu méngoo lépp luy organisation kër gi, ndax loolu lañ ko doon doyee. Waaw, mu nekk ay njaboot yoo xam ni dañ leen li ñu leen di doyee mooy ñu jël en charge l'organisation du Mawlid. Donc contexte de naissance am Mawlid la, gàmmu la ak organiser gàmmu. 1968 booba jafañ-jafañ moo am ci réew mi, nguur gi amul woon ay takk der yu mën a ñëw encadrer mbooloo mi. Biñ ko waxee Serigne Cheikh nag, fa tabaarakallaahu, Serigne Cheikh ne leen gàmmu gi mënul bañ a am, kon bàyyi leen ñuy ut ci njaboot gi ñoo xam ni mën nañu organiser wuutu takk der yi ba kër ba ñuy ñëw, ba kër ba jàmm di am. Bi mu leen ko waxee nag, ñu sant ko Serigne Abdou, mu tànn 71 personnes ñoo jëkk nekk groupe bi commencé liggéeyu COSCAS.
Donc ci 71 personnes la COSCAS départ.
Ci lañ déparé ba tey nous sommes à 10 000 membres. Waaw, tànn bi nag tànn bu seer la daan doon, ñi si bokk dañ leen daan tànn. Mais ci année 2000 daal la Serigne Abdou joxe ndigal ne nañu ubbi COSCAS, bañ a sévère ci tànn gi pour may ndaw ñi ñu dugg si. Moom tam gis-gisam mooy woon bu ñu teelu la ubbil ndaw ñi ay yoon ñuy ñëw jegeñ liggéey bi di xam lu ñuy def, bu fi mag ñi jógee, buñ donnee COSCAS mën nañ bañ a xam lan lañ ko doon doy.
Mu ne kon nañ leen may ñu dugg si, su ko defee di leen muñal seen passion. Ndaw ndaw passion moo koy animé. Ñu muñal leen passion, di leen encadrer, di leen orienter ba bu fi mag ñuy jóge, dina fekk ñoom ñu xam naka la woon, dinañ am les prérequis pour mën a doxal liggéey bi. Donc loolu moo war a ubbi gi nii ba jigéen ñi bokk ci, góor ñi bokk ci. Nga gis ndaw ñi aussi, ndeysaan, seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas, ñu ñëw ñoom tam bëgg a dugg rek pour servir ak daal si seen liggéeyu maam Seydi Hadji Malick, waaw.
Donc adhésion bi naka lay demee? Est-ce que dafa am ay secteur? Est-ce que dafa am ay cotisation? Naka lay demee?
Waaw, COSCAS dafa structuré ci donc am bureau, dafa nekk kuréel gu am ay structuration, am fonctionnement, am gestion, am li ñuy tudde partenariatship. Dafa am ubbeeku, am ñu muy seqal liggéey. Loolu nag am gis-gis, dafa am mission bu jiitu yooyu. Donc ni ñu organiser mooy gannaaw organe yooyu ma lay wax, am assemblée générale, am conseil national, am bureau, am bureau exécutif, te nga xam ne ci seen kaw responsable moral moo ci nekk, ci kaw responsable moral bi xalifa bi. Léegi nag COSCAS dafa am ay section, dafa am ay section: section Tivaouane, section Mboro, section Yoff, section Wakam, section biir Dakar am na lu mat 10 sections, n'est-ce pas, section Saint-Louis, section Norvège, mooy les pays scandinaves, section France, section Espagne, section Italie, nga xam ne ay section ñoo fa nekk, section Gambie, section Mauritanie, section Gabon. Waaw, donc yooyu yëpp adhésion bi nag ñu ngi koy defee ci section boobu. Nit ku nekk fa nga dëkk, bu amee section, ci section bi ngay dem def sa adhésion, nekk membre actif, mooy ñi nga xam ni dañu accepter ne dañuy cotiser chaque année, accepter aussi di sol tenue, di servir, di fonctionner. Waaw, ñoo loolu la ñu ko tuddee fonctionner. Gannaaw loolu nag moo am ay membre de soutien, mooy ñi nga xam ne dañ bokk ci daayira yi, peut-être seen jot wala seen wér mayu leen ñu ñëw Tiwaawan, ñii di fi am 15 fan, ñii di fi am weer di organiser, ñi fi di fi am 3 fan. Ñu ne ñoom daal dañuy fexe rek ba bu carte carnet yi ñëwee, ñoom ñu joxe fa seen cotisation gën jaa néew 200 bu la waay man. Nii la COSCAS structuré wa. Moo tax la adhésion bi, structure bi gën a jegeñ nit ñi mooy structure section. Section yi nag mën na nekk ci village, mën na nekk ci département, mën na nekk ci commune. Waaw, su ko defee nag foofu la nit ñi di adhérer, waaw.
Mais service la boo xam ne aussi mën nañu wax yombul, parce que boo leen gisee ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi bale, ñu ngi ci raxas bi, ñu ngi ci nettoyage bi. Mu nekk service boo xam ne dañ koy topp tout au long du mawlud, wala bu ñu commencé burdu wala avant burdu sax lay commencé ba keroog gàmmu gi di jeex?
Waaw, am na ñoo xam ne seen liggéey mi ngi tàmbali, parce que section bu ni ñu structuré mooy commission d'organisation bi nga xam ne mooy yor organisation gàmmu yi comme ziar général, dafa am ay sous commission. Léegi membre yëpp dañ leen tas ci sous commission yi, membre yëpp. Waaw, léegi nag ñoom ñi am na ci ñoo xam ni bu gàmmu bu desee 20 fan la ñu commencé fonctionner. Dinañ fi toog 20 fan avant gàmmu, toog fi 15 fan après gàmmu. Waaw, xam nga kon loolu bu dee jafeñ-jafeñ am na si ñoo xam ni dañuy fonctionner tey, suba ñu pare. Waaw, par exemple ñi nga xam ne ñoo yor banquet bi, yor restauration, xam nga ñoom bu ñu fonctionner tey lañ jël fonction te daanaka jeex na. Bu gan yi demee rek, ñoom seen section jeex na. Bu dee section Tivaouane nga xam ne ñooy couvrir burdu yi, ñoom bu burdu tàmbalee, donc 10 fan ñoom dinañ commencer, mais ñoom seen fonction mi ngi jeex dernier burdu, parce que comme ñoom ñoo dëkk Tivaouane te dañuy am ay gan di dalal, ñoom ñooy jiitu si, ñoom ñooy jëkk nekk en action, te ils sont plus de 1000 membres. Waaw, donc noonu lañ ko tasee. Su ko defee jafeñ-jafeñ bi yëpp si loolu la aju. Mooy te nag li si neex mooy engagement la. COSCAS boo si bokk, engagement personnel la, collectif du si bokk. Mbooloo du ñëw ne bëgg nañ bokk ñu dugal leen, déedéet. Yow soxna laal la yaay ñëw ne dama bëgg a bokk, ñu jox la fiche d'engagement, nga signé ne engagé naa ne chaque année dinaa cotiser te dinaa sol tenue ñëw fonctionner. Waaw, yow nag boo ñëwee nag ñu affecté la benn benn commission, foofu ngay dem di liggéey. Waaw, li si moo tax jafe na. Waa si maanaam mën nga leen gis yërëm leen, fekk ñoom yërëmul seen bopp.
Parce que ñoo choisir ñëw servir. Waaw, en fait, voilà, dañ bëgg ñëw servir, c'est-à-dire dañu am point d'honneur u gàmmu yonent bi, Seydi Hadji Malick santaane ko, sëñ Babacar Sy organiser ko, mu ne si loxo yi tey jii Seydi Aboubacar Sy Mansour muy xalifa bi. Dañuy am sowxa ñoom ñëw bokk si, ñëw ñaq. Waaw, da nga leen di lu yéeme la li ma lay wax. Da nga si gis ñoo xam ne c'est des ingénieurs, boo leen rombee si COSCAS, ñu bokk si commission ordre ak nettoiement, ñuy bale, yow da ngay am problème.
Gis nañ ci sax ay autorités yoo xamante ni tu ba léegi ñu ngi wax ne membre COSCAS lañ, bu ñu xasee ba ñëw Tivaouane, seen mbubu boobu dañ koy suuf.
Waaw, am na si ñoo xam ne c'est des ministres léegi, am na ñoo xam ne c'est des DG. Yow li lay jaaxal mooy ni nga leen xamee woon bi ñu nekkul dara di sel tenue nga. Maa ngi tooñ rek Ousseynou Ly, ma ne ko dafa mel ni ren da nga ñëw fonctionner, mais dafa ñëw sel tenue. Assane Mbengue, Dakar Dem Dikk ba bi Assane Mbengue, li ma koy tooñee, ma ne ko micro jaraa mu ngi lay xaar. Moom bu ñu daan way jaraa, xam nga jaraa dañ koy jëli si jumaa ji dem ba, dañ koy jëli si jumaa ji dem ba kër saalu sëñ Babacar. Léegi bu ñu daan génn jumaa ji, son bi du génn si rajo yi, moom moo daan gàddu micro bi topp leen, wallahi sol t-shirt. Tey mu ngi nekk kilifa ak ñeneen ñoo xam ne c'est des docteurs, mais boo leen fekkee sur le terrain ñu ne seen commission, yow mi leen jiite sax da ngay am problème, da ngaa lii day pas-pas rek ko mën ak taalibe quoi. Tey ah ci la bokk, da see bokk, dañ ko daan woyal sëñ Babacar Sy, yàgg na dañ ko woyal Seydi Hadji Malick, da cee bokk, da cee bokk. Am na ñoo xam ne jaraa rek ñëw fekke jaraa moom. Waaw, man am naa si xarit boo xam ne buñ daan toog, ma ne ko waaye nañ ñibbi, nañ ñibbi, nañ ñibbi, burdu bi jeex na. Mu ne ma déet maam jaraa ji. Ba léegi fu ma ko gis rek ne ko déet maam jaraa ji. Waaw, suñu buñ koy def tam si suñu burdu populaire yi, am na soxna sa xam ne dañu def burdu, xam naa xale yi way jaraa ñëwuñu. Man nga fu ma dëkk oo ma ne ma ah man day je proteste. Ma ne ko lu xew? Mu ne wayu ñu jaraa. Ma ne ko wallaay pour wal na ne daf si bokk, daf si bokk fa tabaarakallaahu. Loolu yëpp yiw la yu Seydi Hadji Malick ëmb jox ñu ko rek gannaawam. Waaw, te yaakaar ne mën na tax ñu gën a jegeñ Seydina Muhammad, te ku jegeñ yonent bi jegeñ nga Yàlla.
Waxtu bi bareetul, xam naa ne li des ci gàmmu gi léegi mu tàmbali, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi beneen yoon, peut-être dinañ amaat occasion gën a waxtaan yi.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que gàmmu gi aussi ndigal moo si dugal taalibe yi. Ndigal nag loo ne du ma ko def, ki la ko war a sant daf la ko sant. Gàmmu nag Seydi Hadji Malick moo ñu ko sant, te daf nu ko war a sant, daf nu ko war a sant ci xam-xamam, war nu ko sant ci cëru Yàllam, war nu ko sant ci profilam, waaye itam war ñu ko sant ngir jëmmi ki tax mu santaane ko, mooy Seydina Muhammad. Waaw, te na mu ñu ko sante daf ci jiitu moom Seydi Hadji Malick. Kenn du laam-laamee bëgg diineem ak li mu daj ci tabax ay jàkk. Ku sonne tabax jàkk doo sàggane julli. Li mu daj ci former ay imam, former ko ay bilaal, kon fowewul julli. Kooku nag bu xëyee taxaw wax ni effort yooyu yëpp ma def ko, tabax jàkk yeeg former nit ñeeg yëpp, ëllëg li ma yaakaar Yàlla xool ci jéggal ma mooy sama cofeel ci Seydina Muhammad. Waaw, xam nga loolu lu foor la. Ñu wax ne walaysa li amalun alqaaka yaa amali si wal mahabbati wa taazimi wa salam, te mooy sopp Seydina Muhammad, di ko kañ ci occasion gàmmu, di julli si moom. Moom si moom laa gën a wóolu samay rukkoo yi rafet ak samay woor ak samay, xam nga kooku koon utal na la, jiitu na la si sante la ko. Santaane googu mu ñu ko santaane nag, fa tabaarakallah, moo tax gàmmu doon lu rëy ci ñun, n'est-ce pas? Di sant Yàlla bi mu nu mayee ñu fekk ko, di ñaan Yàlla nu fekk ko déwén, ànd kaak yéen fa tabaarakallaahu ak ñoom Pape Ngagne, ndax ak effort bi mu def ñu ngi koy massawu, di ko ndokkeel, di ko wan tam suñu soutien. Ñu ngi koy suivre, xam nañ ni wax dëgg Yàlla du xale bu yaradiku. Waaw, loolu xam nañ ko si moom. Ah, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko seq rek. Waaw, vraiment ngeen ñëw ñu àndandoo di gàmm, di leen massawu coono yi. Soxna Lalla, gis naa la si terrain bi depuis lors ba nga daw di fa dugg, waaye noonu la. Waaw, yitte baax na trop. Yàlla na Yàlla nangu coono yi, ñu gàmmu ak jàmm. Di si ndokkeel Seydi Aboubacar Sy Mansour, di si ndokkeel Seydi Hadji Malick Dabakh, Seydi Aboubacar Dabakh ak seen i njaboot, di si ndokkeel mbokki taalibe yi, di ñaan Yàlla na ko yonent bi gis te Dina ko agréé, incha Allah, ndax itam Yàlla ne dee leen julli si moom comme man ak samay malaaka ni ñuy jullee si moom. Li xalifa bi ñaan ci thème bi mu santaane ngir Sénégalais gu ànd nekk benn, am solidarité, am intégration, am union. Ñu ngi ñaan Yàlla si daraja yonent bi, Yàlla na ko Yàlla yombal ci guddi yonent bi, bañ bu ñu fi génnee, bunti liggéey ubbeeku, bunti bokkoo ubbeeku, bunti jubboo ubbeeku pour Sénégal. Yàlla defal ko ñi jiite réew mi, defal ko kilifa diine yi, defal ñu ko ñun njaboot yi. Li daal lañ doon tënke waxtaan wi. Jërëjëf soxna Lal.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.